Dal leen ak jàmm suñu seen YouTube Khelcom la. Ñoo ngi amati mbégte ak contentement ci yéen bu baax a baax si topp gi ngeen topp suñu seen YouTube Khelcom la. Ñi ngi yemoon nag Mademba fi ko baayam dee yóbbu daara ànd ak nag Baye Mbisaan. Waaye tamit bu leen fàtte ne li tax yóbbu daara gi jàmp lool, buur nag da doon jëm si ci kër Baye Daouda, te bu fekkoon Mademba moom day tàggale boppam ak baatam, moo tax nag yóbbu daara gi jàmp lool. Kon daal Baye Daouda bëgg naa sauver doomam di Mademba, ba tax na ñoom dëkk bee ñu jëm sax di xam-xam le taxul ñu xam ko. Waaye nag Mademba bi ñu ko yóbbu daara te Baye Daouda ak Baye Mbisaan dem nañ nag ba àgg ci dëkk. Waaye nag bi ñu àggee ci dëkk boobu, ña ngi fa tasante nag benn waxambaane, daal di nuyoonteeg moom, jàmm santeeg moom. Baye Daouda ne ko: "Sama doom, noo def?" Mu ne ko: "Maa ngi ci jàmm." Mu ne ko: "Ñun de dañuy laaj ba xam dëkk bi dëkk ban la." Waaye nag waxambaane di xale bu góor bi ne leen nag: "Dëkk bi ngeen nekk de mooy Gindeeku." Baye Mbisaan ne ko: "Ginnaaw dëkk bi ñu nekk de mooy Gindeeku, am nañ ci yaakaar ne des nañu gindi." Mu ne ko: "Waaw, dëkk bii de mooy Gindeeku, waaye ban dëkk ngeen jëm?" Baye Daouda daal ne ko: "Ñun dañoo ngi jëm dëkk bu naan xam-xam le, waaye nag dañoo xaw a gëlëm, moo tax nag bi ñu yegsee ci dëkk bi ñu laaj ba xam xam-xam le fan la féete." Mu ne leen de kon des na leen gindi, xam-xam le googu de xam naa ko, waaye nag àggagu leen de. Baye Mbisaan nag mu ne ko: "Waaw, àggagu leen de, ndaxte bu ngeen paasee Gindeeku gi am na beneen dëkk bu ngeen a jot ci kanam, bu ngeen ko paasee nag ngeen di doog di àgg ci xam-xam le googu." Baye Daouda ne ko: "Jërëjëf sama doom, yow day gindi nga ñu, te yow moom mënoo fi woon a ñàkk." Kon gis ngeen Baye Daouda ak Baye Mbisaan ak Mademba ña nga jëmaan nag ci dëkk boobu. Bi ñu demee nag bu dugg ci dëkk bi te seen nag benn paa, waaye nag ñu gis ko, waxtaan ak moom, jàmm sante ak moom. Mu ne leen nag: "Fan ngeen jóge ak heure bi ngeen dox?" Baye Daouda ne ko: "Ñu de ñoo ngi jóge dëkk bu naan amul maslaa, war a jëm nag dëkk bu naan xam-xam le, moom la ñuy laaj nii." Mu ne ko nag: "Tur bi naka ngay wuyoo?" Ba mu ne ko nag: "Baye Mbaaxaan Siré." Mu ne leen nag: "Naka ngeen wuyoo?" Baye Daouda ne ko: "Daouda." Baye Mbisaan ne ko: "Man de Mbisaan laay wuyoo." Mu ne leen de dëkk bii de di xam-xam le xam naa ko lool, waaye nag dëkk bi ngeen nekk nag mooy sàmm sa kàddu. Kon nag gis ngeen ñoom jóge nañ amul maslaa, romb nan maanaam Gindeeku, egsi nañ sàmm sa kàddu, war a jëm nag fi naan xam-xam le. Baye Daouda ne ko: "Mbaaxaan, ñun de kat dañoo bëgg nga gindi ñu, te xam-xam le googu fa lañ jëm." Mu ne leen: "Dëkk bi de mooy sàmm sa kàddu, waaye xam-xam le nag moom ngeen di jot nii seen kanam." Baye Mbisaan ne ko: "Ah, kàddu yi Baye Mbaaxaan yii de, buñ ci sukkandikoo sàmm kàddoom yii de, danañ dem fi naan xam-xam le." Kon nag gis ngeen jugaat nan di dem. Ci leen dem nag ba àgg ci dëkk boobu. Bi ñu àggee nag, ñu ngi dajeek nag benn njagamaar di xale bu jigéen. Ñu nuyoonteeg moom nag, jàmm santeeg moom, daa ne ko: "Ah soxna si, ñun de dañ doon laaj dëkk bi ban dëkk la." Mu ne leen nag: "Dëkk bii de mooy xam nga ci ginnaaw laaj." Ñu ne ko: "Xam-xam le moom ana moom?" Mooy leen: "Xam-xam le de mu ngi nii ci wet gi." Ne leen kat dëkk bii maanaam benn lan te duñu ñaar. Mu ne ko: "Ah, xam-xam le googu de lañ jëm." Mooy leen: "Xam-xam le nag mu ngi nii ci kanam." Baye Mbisaan ne ko: "Ah soxna si, li tax nga ne dëkk bii benn lan te duñu ñaar?" Mu ne ko: "Ah, dëkk bii di xam-xam le ak xam nga te ginnaaw laaj gi de benn lan, ndaxte ñi ko sanc de ñoo bokk benn baay. Waaye nag li tax ñu xaw a sore tuuti, kenn ku ne nag dafa amoon ak jur di ko sàmm, moo tax ñu xaw a sore. Waaye dëkk bi de benn lan te duñu ñaar, te ñooñu sax ñi sanc dëkk bi ñooy sama maam." Baye Daouda ne ko: "Soxna si, kon de war ngaa xam Baye Aale mi yor daara yi fii." Mu ne ko: "Ah waaw, kooku de sama maama." Si la leen waxee nag, daan na leen kër gaa nga nee nag, joxañ leen ko. Kon gis ngeen daal ki nga xam ne moo di Baye Daouda, Baye Mbisaan, Mademba nag ak nan xam-xamle ba ñu wan leen daaray Baye Aale. Kon nag gis ngeen bi ñu duggee ci daara ji, gisanteeg Baye Aale nag, nuyoog moom, waxtaan ak moom, jàmm santeeg moom nag, ci lañ jël Mademba nag dugal ko ca néeg ba. Waaye nag Baye Ale ak Baye Daouda ak Baye Mbisaan nag ñettoon nan ci néeg ñuy waxtaan. Baye Daouda nee na Baye Ale: ñun de ñoo ngi jóge dëkk bu naan amul maslaa, waaye tamit bañ jógee yàgg na lool, waaye nag romb nan ay dëkk ak dëkk, am yaakaar ci yow te ñu yàgg laa dégg sab xam-xam ak sab jàngale bu wóor te ab yar bi ngay def ci gone yi, ba tax na ñu am yaakaar ci yow lool. Kii de di Mademba sama doom la, te dama bëgg nag def ci moom xam-xam, waaye tamit maanaam léej na lool, dëng na lool, dëng gi moom foo ko takk rek paase naa ko, waaye nag dama am yaakaar ci yow ba tax na dama romb ay dëkk-dëkk ñëw fii ci xam-xam le, ndaxte sa daara ji yàgg naa koo dégg te li ma ci dégg nag doy na ma lool. Baye Mbisaan ne ko: Daawda mii de li mu wax dëgg la, mën naa ne sax jërutoon may wax ndaxte loolu dong lay waxaat, waaye Mademba mii dëng na lool, léej na lool, ba tax na ba ñuy jóge dëkk ba sax buur ma ngi ko doon seet, te bu ko gisoon nag mën na tàggale boppam ak baatam ci ak dëngteem, ci ay njaaxum yoo xam ne def na ko fee ca dëkk bee di amul maslaa. Waaye nag li ñu bëgg ci moom mooy xam-xam, waaye tamit ab yar. Am yaakaar ci yow ak yàgg dégg sa daara ji ni muy doxee, te gépp gone gu fi jóge rek maanaam da nga am xam-xam, da nga am ab yar, moo tax nag ñu jéggi dëkk yu bari ñëw ci yow. Baye Ale na leen: yaakaar bu ngeen am de Yàlla bu mu tas. Ne leen nag seen doom ji naa ko tee def ci moom xam-xam, def ci moom ab yar, def ci moom aw fit. Ne leen dalal leen seen xel bu baax, tànk yi ngeen jéego ba agsi fii de, jéggi dëkk yu bari ñëw ci sama daara ji nag du ngeen ko rëcc benn yoon. Naa ci def nag sama kéemtalaay kàttan. Seen doom ji de Mademba naa def ci moom xam-xam, waaye xam-xam boo xam ne du ko jëmale ca safaan ba benn yoon, ci lu baax rek la koy jëme. Naa def ci moom ab yar, waaye naa def ci moom aw fit, fit boo xam ne nag du ko jëmale safaan ba, waaye ci lu baax rek la koy jëmale. Kon nag gis ngeen Baye Ali li mu wax Baye Dawda ak ki nga xam ne moo di Baye Mbisaan. Baye Mbisaan dana ko: ah, lii de moom xel dal na ci lool, te lii leen doon séentu ci yow, kon nag fekk nañ ko fi. Baye Dawda ne ko: suñu xel dal na lool, li ñu déggoon ci sa daara ji ba indi ko lool rek lañ fi fekk. Kon nag ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di ñaan Yàlla nag mottali lépp. Ne ko nag: ah, ñun de dañoo bëgg a ñëw àgg dëkk bee di amul maslaa, kon nag dañuy tàllal suñu loxo rek nga defal ñu ñaan. Kon gis ngeen Baye Mbisaan, Baye Dawda tàllal nañ seen loxo, Baye Ale def na ñaan waaw ba tufli. Kon nag gis ngeen Baye Dawda ak Baye Mbisaan génn nañ ci daara ji, jóge fee dëkk bee di xam-xamle, war a ñibbi nag dëkk bi naan amul maslaa, bàyyi fa Mademba. Mbokk yi, bu ngeen bëggee xam Mademba na mu nekkee ca daara ja ak Baye Mbisaan ak Baye Daawda mii di Baye Mademba, bu ñu delluwaatee amul maslaa lan lañ fay fekk? Kon mbokk yi, dañ leen jox dig daje ba épisode 3 bi. Di leen wax nag ngeen woy di abonné suñu seen YouTube bi di Khelcom la, di activer ko notification bi. Jaa ngeen jëf.